Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi, petit like, loolu dina si am solo. Ñu ñëw nag si révélation yu am solo yoo xam ne amal nañ ko si vidéo tey bi, jàngat yu pertinente. Ñu ngi ni daaw si heure bi, xam ngeen ne nag am na ay mbir yu fi xewoon, waaye nag mbir yi daal dafa mel ni dafa mujjee soppeeku. Dinañ si ñëw. Kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi xamle que ne nag tey jii si altine ji, bu soobee Yàlla, Serigne Mountakha Bassirou, kilifa ak murit yi, dina ko dalal. Moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dina am ab tukki ñoom nemmeeku tey jii nii nag fële sa Touba Mbacké, ñeel nag waajtaayu màggaluk 18 safar, mu war a tombeek àjjuma 23 août ci atum 2024 bi nga xam ne nag si la ñu nekk, nar a nekk lu ama am solo. Mu màggal guy màndargaal fàttaliku jóge gu Serigne Touba jóge Mbàkke Baari Jolof ngir wuy ji woo gi ko tubaab bi woowoon ca Ndar ngir ñaawoon njort si moom. Loolu nag moo sabab bésub màggal gi nga xam ne nag daan nañ koy woote, yoo xam ne nag moom mii fi nekkoon ministre Antoine, waaye tamit général bii di général Moussa Fall, ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon nañ ko, mën nañ ko jàppe ay tuuma wala lu ni mel, sosaloon ko kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, waaye nag jamono moo dem ba daal di weddi lu ni mel.
Mais vraiment daal xam naa ne hypocrisie moom moo yàq Sénégal te moo ko tardel ba léegi, ndax boo déggee vraiment li fi jot a jàll ci fan yi ak ñenn ñi analyse ñiy def, vraiment ni ma ko daan waxee rek, vraiment c'est des pensées bidons, c'est des analyses minables. Vraiment wax dëgg Yàlla, ndax waxuñu ci xam-xam, dañuy jéem a wax ne ñoom réew mi la ñuy waxal, réew mi leen ñor, mais au contraire dafa am luñ ci laxas. Benn haine lañ am ci benn groupe, loolu lañ mënta digérer ba léegi. Te ñooñu nag Yàlla moo leen fi teg, Yàlla moo leen muccal, ndax ñoom liñ am dëggu moo leen ko may, ak gëm seen borom, ak fulla ak fayda, ànd ak askan fi ji dëgg. Ndaxte nag heure bii daaw yaakaar naa ne lañ doon waajal programme Màggal Touba, ñu gis fi Antoine Diome dem ak ànd ak Moussa Fall dem ba Touba naan ay dafa am ñuy waaj a saboter màggal bi. Dara du ci dëgg, dara du ci woon dëgg. Jël nañ fi ay police di leen defloo ay conférence de presse yoo xam ne dara du ci dëgg. Maanaam fii liñ fi mën a lim ci liñ fi doon wax du dëgg ak den ko théorie ci du ci te dara du ci dëgg. Maanaam ñu yaakaaroon ne loolu mooy conserver seen pouvoir, ñii di nekk di wax booba ana fuñ nekkoon, est-ce que mos nañoo teg baaraam ci loolu? Ñi fi nekk naan dañuy jéem a def ay analyse ak lu fi Macky Sall waxoon. Macky Sall lan la fi waxoon? Macky Sall ñun on n'a pas besoin de discours Macky Sall. Bu luñ dégluwaatee ay waxam fii tamit, luñ fi indiwaat ci ay waxam, ay wax yoo xamante ni ça ne tient plus. Macky Sall mos fee wax loo xamante ni leen dong la fi nekk woon, buy wax jaay tàng xol bu tàng, guuxi lex, mere nit ñi, nappaate xuppaate. Amul lenn lu mu fi wax loo xamante ni ñun jar nañ ñu koy dem di ko dégluwaat. Macky Sall lenn moo tax mu sede, dañ koo buux ba sës ko ci miir bi. Moom te moom c'est un poltron, ñemewul prison. Ku wax nag mën na gaaw na ci tëje nag, mais moom ñemewul prison. Yaakaar na ne rëcc na mais rëccagul. Macky Sall nag ñi koy faral ñëpp mooy ñi nga xamante ni ci tappale lañ doon dund rek. Moom da daan jël ni ko sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waxee woon rek, moytu leen xuppum buur ak xëppum buur. Tubaab naan la carotte ak bâton bi, tubaab di ko wooyee carotte ak bâton bi. Maanaam buur moom ñaar yi la lay def, da lay boo amut sa ngor, maanaam boo samut sa ngor moom da lay xëpp nga dem ànd ak moom. Boo amul fit tamit mu jël yat wi nga ànd ak moom. Ñoon nag ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci réew mi nag, ñaar yooyu yëpp dañ cee mucc. Mucc nañ ci xupp mi, mucc nañ ci xëpp mi, te loolu leen rek moo leen ko may, muy seen fit, seen dëggu ak doyloo seen borom. Loolu rek moo fi nekk. Mais leneen lu dul loolu luñ fi mën di wax, keneen ku fi waxul loolu, maanaam say waxi caaxaan ak waxi parparloog ay analyse bidon rek nga fi def. Ñoo ngi tubal ñëpp di jégalu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xawoon na jàpp li ma ciy dolli rek mooy maanaam dafa am ñoo xam ne moom nañ continuer di wax rek, ndax yàgg naa ko wax, ndax maanaam sos bu ne sos nañ ko fi te taxul ñiñ jàppoon ne mën nañ leen a yàq ba nit ñi bàyyi leen, bàyyi dañ leen a gën a bëgg. Kon nag moom yaakaar naa ne ñoom ñoo ciy gën a yàqoo rek, bëgg yàqu ko suñ borom yàqul moom ñoo ciy yàqoo rek, ndax Su ma yaakaar naa ne utiliser nañ côté bu nekk, li olof naan taal bu dee tàkk, côté bu ne lañ koy wale, ñoom côté bu ne wal nañ fa. Dem nañ ci kilifa diine yi, maanaam côté bu ne événement religieux yi lu ne utiliser nañ ko ba daaw màggal gi moo ci mujj, cité naa ko, jox naa ko comme exemple. Ba dem nañ ba ne sax Jomaay dafa jël bañ tariixa moo tax ñu tudde ko sëriñ ku toll ne Serigne Bassirou Mbacke mu màgg ne bu ko kenn wooyee te dem tudde boppam Jaxaar Fay. Loolu fi la ñu fekk. Kon ñooñu ñooy bëgg a ñëwaat di gëmloo ñi naan ay dilak ay nangam yu ñàkk fayda yooyu. Ma ne tappale baaxul, nañ bàyyi caaxaan, bàyyi kiñaan, bàyyi soxor. Kiñaan nag yàlla nañu ci Yàlla suñu borom musal, ndax hadis moo wax ni kiñaan day lekk jëf ju baax ni sawara di lekkee matt. Te am na ñoo xam ne ku dégg seeni analyse, dégg seeni wax, vraiment da ngay xam ne ñi xolu kiñaan rek moo leen jàpp, ak yor seen ay plume ak seen ay groupe de presse, jàpp ne mën nañ cee jaar di sosal nit ñi wala di jéem a jabalu si nit ñi, wala nga yor ko di jéem a marchander ñu lay jox ngay def say poste. Loolu moo fi amatul. Fii fu la neex féeteel, fu la neex faral, mais kenn mun fee teg pression kenn, wala nga jàpp ne sa plume boobu wala sa micro boobu mën nga cee marchander wala mën nga cee xupp kenn bañ lay jox ay millions yoo mérité wul wala ay milliards ngay damm sa poche, te fekkeew sa bopp rek moo la ñor. Vraiment man fan yi yëpp sax dama ne woon ñu ci bëri, ndax la meilleure des réponses ci ñenn ñi mooy bañ leen a wax. Ndax man ku mel ne Bougane Gueye bu ma ko déggee ci discours bu premier ministre Ousmane Sonko defoon ci wàllum muuru bi, xam naa jàlloon na sax muy wax wax boo xamante dem bay wax loo xam ne moom leer na ko ne li muy wax du dëgg, naan bu dimanche jotee jullit ñi dañuy ànd ak chrétiens yi dem mees, bu ajuma jotee xamalan ñi ànd ak ñoom dem juma. Fan la mos a gis jullit buy dem mees? Xanaa loolu jullit bu xamul lu ko diinam sant la. Ak fan la mos a gis chrétien buy dem juma? Mais vraiment c'est trop. Mais benn haine bi ak benn mbon bi bu nekkee ci yow, maanaam Yàlla suñu borom moo lay gën di vert, maanaam yow duutoo mën a wax luy dëgg, maanaam duutoo contrôler sa bopp, da ngay wax di sànni rek. Ñoo ngi tuubal ñëpp nag, di jégalu ñëpp, di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw Keita, Keita maa ngi lay nuyu di la siyaar. Keita, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. Keita, yow da ngaa neex. Keita, maanaam sa audio bi bari na lool na gudd na, te man waxoo fi loo xamante ni maanaam lu am njariñ daal laa ko mën a jàppe. Waxoo fi wax dëgg Yàlla nag. Sa audio bi moom daanaka une minute doyoon na, ndax yow da ngay wax di répété waat rek, te li ngay wax nii vraiment daanaka mën naa ne solo si bëriwul. Keita, yéen 12 ans ngeen fi def de, te yéen benn bilan ngeen laaj. Luñ buñ leen laajee bilan lenn rek ngeen am te rus ngeen ko wax, muy tëjee sàcc alal ji réew mi, yàq réew mi ak maanaam ray askan wi, rey seen jeunesse. Yéen moom bilan boobu dong ngeen am, yéen ngeen def 12 ans. Ku ñëw nag defagut sax 4 mois, wax dëgg Yàlla ah Sénégal yi ko faloon, yi leen faloon de, seen confiance mi ngi gën a yokk ci ñoom, ñi ngi gën a kontaan. Gis nga ñun réew mi yi ngeen di wax yëpp dañu ko wax, nañu ko jubbantil, tegal ñu ko ci njub. Ñun loolu lañ soxla, ñii loolu lañ leen laaj, laaju ñu leen leneen. Ndax réew doo ko tabax ci benn bis wala ñaari fan, mais jub jubal jubbante, ñoom loolu lañ leen sant kese. Loolu buñ ko defee rek doy na. Maanaam sàcc geeg tappale ak seen militant politique yi ngeen jël ngeen kase leen ci ay béréb ñuy fayeeku salaire te liggéey ñu, nañu dindi lool rek. Sàcc gi moom na fi jóg rek. Réew mi moom maanaam na loxo yi doxantu ci poos yi na fi jóg rek. Ñun lool rek lañ leen sant te loolu ñu ngi ci. Tant que ñu ngi ci lool rek ñun kontaan nañ ci ñoom. Yéen nag instant bi moom il faut ngeen frustré wu, ndax maanaam robinet yi leen daan alimenté moom lañ tëj. Moo tax mun leen a noppi, fu ngeen jaar di ngeen nekk fii di wax. Keita, ndànk rek, ndànk méttiwul de.